Moom mooy le cadre unitaire de bu yore wàllu islam ci Sénégal. Lu ñu fas yéene tàmbali tey di dem ci autorité politique yi, muy opposition comme pouvoir. Je pense que am na lu bari loo xam ne peut-être dina ko mën a wàññi ci tension boobu ñuy xalaat.
Très bien, merci beaucoup. Aywa Mame Mbaye, 7h51 moo jot de. Ñu nuyu Hadj Mansour mi ñëw fekk si plateau bi.
Maa ngi lay fay bu baax Yacine, nuyu Birahim, nuyu Siré, nuyu Mame Mbaye.
Le
Député du peuple.
Salaamaaleykum maam.
Askan wi de mujj gi daa mel déglu nañ loolu sa daara Jolof. Mujj nañ ko arrêté de.
C'est évident.
Nañ leen defal ay tente.
Li ma doon wax xam na dafa am fu ma ko teg parce que dama demoon bu daaw bu kayel bi.
Xumbaay leen mumbaay la.
Xumbaay mumbaay sabar taasu.
Moo fama.
Non, man non, man xam na ma jaaxal ci affaire bi. Kon ça veut dire que bu ko gars yi waxul woon, ils allaient le faire.
Non, dañuy Dañuy génne élèves yi dëkkal gan yi.
Mais c'est que loolu moo ma jaaxal. Voilà, man loolu moo ma jaaxal quoi.
En tout cas jaajëfal nañu waa ministère comme te ñoom nangu nañu.
Li ma gën a metti mooy vraiment argument bu Mouhamadou Moustapha Diagne. Mi argumenté pour défendre idée boobu parce que nee na dañuy jël fête tabaski, jël fête màggal ak gàmmu.
Donc kon feetu élevage.
Te du répercuté wu ci njàng xale yi. Élevage ko day am fête 3 fan ci xale.
Imaam nag sunu xarit nga nag, imaam Moustapha Diagne sunu xarit nga nag, mais nag.
Fête nationale ci ay événement bokk naag fête force bu ñu def élèves yi Daara Jolof kese. Est-ce que xalaat na avant mu koy wax?
Ñooñu heure yu ñu tardé. Quantum horaire.
Ba pare sax
wala tam xarit 3 fan wala gàmm wala màggal 3 fan. Xam nga élèves yi yëpp la. National la. Est-ce que loolu ngay comparer ak fa xale yi Jolof dong yu ñu dem leen toog 3 ba 4 fan? Parce que dañuy feetal ay nag ak xar.
Tout à fait. Ba pare sax ci droit loolu la ñuy tuddee rupture de la légalité. Parce que bu xale yi toogee jànguñu, yeneen xale yi Ay, très bien.
dañuy feetal ay.
Mais nag ak xar la.
Dañuy feete xar yi, feete nag yi, lépp lu soxal élevage dañu koy feete.
Dañuy feetal bëy yi.
Sa Jolof.
Ak ginaar.
Loolu taxul ñu bëgg tëj classe yi.
Ak picc yi.
Amul benn problème.
Ak ñàmb jóob bi muus bokku ci.
Ah, amul ay.
Comme solution am na. Alhamdulilah, comme jox nañu nopp bu baax bi. Bàyyi nañu élèves yi ñu jàngi. Loolu mooy solution bi. Et puis beneen bi, démb laa fi doon wax ndoxum foos bi ñu doon tudd ca Parcelle. En tout cas waa Sen'Eau def nañu seen communiqué, nee nañu seen yoon nekku si. Ndox may xeeñ nee nañ ndoxum foos, nee nañu nañ ko laaj ñi di liggéey BRT. Chantier BRT bi nañ ko laaj ñooñu, mais ñoom nañ leen sa kaccat, seen yoon nekku si. En tout cas lu mu ci manti doon, waa Parcelles Assainies, muy BRT woo di Sen'Eau, ku mu ci manti doon, nee nañ ndox ma day xeeñ.
Loolu de grave.
Day xeeñ.
Dëgg yàlla.
Ndoxum foos nañ ko dem lijjanti ji parce que loolu dara wóoru si. Démb aussi waa Caaroy Missira dañ ma woo, nee nañu nag jafe-jafe la ñuy jànkonteel ci ñàkk.
Seen argument boobu woyof na de.
Woyof na trop.
Ah, loolu lañ joxe communiqué bi.
Ndiaye warul wax loolu ah. Ndiaye Diop.
Mais ñoom dinañ ko lijjanti seen biir, nañ ko waxtaanee rek.
Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax? Bu fekkee BRT dafa toj seen ay tiwo ba ndoxum foos di jaxasoo ci ndox mi ñuy jaay nit ñi ñoom. C'est à eux de régler ça.
Ñu lijjanti loolu.
Bu ñu topp waa ONAS yoon suñu topp leen ci yoon, mais ñu jox consommateur bi Ñu koy jaay ndox bu set.
ndox mu baax. Ndax dañ koy fay.
Absolument.
Du gratuit. Boo fayul ñu tëj sa robinet.
C'est mal communiqué ah.
Ba pare c'est ça les termes du contrat. Xam nga askan wi ban contrat la am ak moom. Nañ leen jox ndox mu sell.
Aywa.
Léegi nag ni ñuy def ba muy ñëw ak yooyu, loolu ñoom seen cuisine interne la.
Aywa.
Waaw, kon seen cuisine interne. May nuyu bu baax waa Médine Tëngéej, quartier ba ma dëkk. Jamono ji instant bi benn conseil laa leen di jox: ku si nekk, autorité bu si nekk mi ngi dox pour ñëw di leen seet si. Te bi ñu commencé suñuy pavage, kenn fekkuñu si, kenn faalewuñu. Ku si nekk woo nañ la téléphone, jaare ko ci man mii.
Sa koñ.
Sama koñ, pavage yi. Waa Médine.
Yow yaa def lépp.
Waaw, xoola, amul kenn ku ñu fu mu nekk nii nag. Autorité bu nekk mi ngi jéem a ñëw foofu. Ñeneen ñi sax seen i jabar lañ koy jaarale ne dañuy ñëw seet si groupement de femmes yi nekk si koñ ba. Am leen seen fulla, am leen seen fayda. Ñett laa xam ne bi ñu leen oowee fekk si nañ ñu si. Ku si mel ni Lafon Mbaye, moom ñëw na fa trois fois jàppale ñu. Donc kooku au moins mën nañ wax ne jàppale ñu. Ku si mel ni Baye Laay, moom it Fall jàppale nañu. Ku ci mel ni Alioune Souaré, ñooñu. Mais ñeneen ñi lañ ñu dañu sa digul faf. Dinañ fa ñëw, dinañ fa ñëw ba fii tous. Nañ ñu may suñu jàmm rek.
Te ba nga leen woowee ñëwuñu.
Kenn dañ ñoo faale. Ay dige ñoom politiciens laay wax quoi. Parce que ñeneen ñi ba tey duñu ay politiciens.
Nañ bàyyi yëfu intérêt yooyu nag, nañ bàyyi.
Ñeneen ñi am na si ñoo xam ne ñëw nañ jàpp ci, mais ñoom politiciens yi, ñett ñooñu dañu ma filim. Lafon, Alioune Souaré député ak Baye Laye Fall, ñoom ñoo si ñëw. Lafon bras droit bi Ismaïla Madior Fall. Kon nag xam leen bu baax nan ngeen yi seen carte yi, bu leen ko tayle. Loolu rek ngeen am comme arme. Kon nag xam leen baax fi ngeen koy jox. Kon Yacine, ñu demaale ci yéen kay groupe des médias, La Tribune. Yéen kay groupe des médias dafa ñëw ci dossier yi nga xam ne ni jamono ji mooy xaar ñaar yi ñu tànn tey teg leen fi, doyen des juges, waaye it Procureur, ñoom ñi nga xam ne tànn nañ leen yees, am ay dossiers yu nga xam ne nii mënees nañu leen tuddee ni ay pataas bu tàng. Ñaari dossiers yi bokk na ci bu Ousmane Sonko ak bu Barthélémy Dias. Ñaari dossiers yi de, ku mu tegu sa loxo dëgg dëgg dëgg, waxuma laa pataas bu tàng, waaye di nga xam ne yoon ngay dossier dëgg nag. Yéenekaay bi ñëw def ay illustration, gis nga, daal di andi photo Barthélémy Dias ci dossier yu tàng yi la, daal di andi ki nga xam ne moom mooy Bougazelli ci dossier tàng yi la, waaye kii di Adji Sarr, Ousmane Sonko, dossier yi nga xam ne tàng nañu lool tegu ci loxo yi ñii ñu tànn tey ji, ñu fës ne nag maanaam lijjanti yooyu le dossier. Askan wi nag nee nañ demande sociale la, yooyu dossier faw ñu vidé ko bu fekkee bëgg nañu dëgg xam ne kon li ñu leen fi tegee mat ngeen ko. Kon nag dossier yaa ngi noonu: Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, Adji Sarr ak nag bu Bougazelli. Waaye coowal miis yi nga xam ne nii jamono ji ñoo lëmbe réew mi. Maa ngi gis sax sànq benn communiqué bu nga xam ne Ourey Thiam mu ngi koy def. Ñoom it, ñoom jigéen ñi dañu fës ne booloo porter plainte contre Aminata Badiane. Mais Aminata Badiane bëri na plainte fu mu nekk nii. Waaw, wàllum napp mi ñu ngi koy wax, secteur de la pêche, jamono ji liggéeykat yi dañu nekk ci ay jafe-jafe, te nee nañu nag faw ñu gestu leen. La ñuy liggéey metti na, géej gi kaaya na, dara amatu fa, mool yu ca bari faf nañ sax dëpp seeni gaal daal di koy aj dem wutali biti réew. Ñenn ñi des nañ ci biir ndox mi, Barça wala Barcelone. Lu ko waral moo di géej gi dafa kaaya, te sama mbokki mool yi nee nañ loolu faw ñu gestu leen si. Sa Géejawaay, benn professeur de philosophie la ñu fa agressé. Looloo sabab professeur yi nga xam ne de philosophie yi nekk sa lycée yu banlieue bi ci boppam fii ci diwaanu Ndakaaru nee nañu faw yoon def liggéeyam, ndax nañu leen di tegee fitna dafa jéggi dayoo. Élection locale yi.
Kan moo leen, kan moo ko?
Dañ ko agressé la ñu wax, dañ ko dal nañ ci kawam daal en tout cas.
Charretier la.
Professeur de philo.
Charretier, waaw.
Ok.
Waaw, léegi nag nee nañ faw yoon def liggéeyam. Élection locale, Mor Diop, ancien bu populaire, taskatu xibaar la, moom la populaire la doon liggéeyee, moom it samp na ndëndëm di yootu commune bu Mékhé. Loolee la ñu gis ak révélation yi nga xam ne député Mamadou Lamine Diallo bu tekki def na ko jëm ci ICS. Dette bu nga xam ne yoral na ko nguurug Sénégal mi ngi toll ci 120 milliards, 120 milliards ci suñuy koppar. Ñu àddu jëmale ba tey ci Vox Populi ak anam ga nga xam ne moom la ñu war a voté. Mu mel ni kon bëri na ci lu nga xam ne nii askan wi dañu ko umpale. Ba loolee nag mu Ndiaye Cissé andi na ci ay leeral. Nee na élection yi da moo gën a compliqué, mooy jogante gox-goxaan yi moo gën a compliqué ci ay élection yi nga xam ne jot nañu ko la ñuy amal. Ndax nag boo demee ci ab gox bu nga xam ne nii benn ville la, benn département, jàppale ne kon citoyen ñetti yoon la ñuy voté. Di nga voté pour commune, di nga jël benn xob pour ville ba, jël benn xob pour li nga xam ne moom mooy département bi. Coow loolee nee na nag faw nag ñu gën see gindi askan wi si anam nga ñuy voté. Expert électoral bi di Ababacar Fall moom it dikk na ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci suffrage direct bi nga xam ne raw gàddu la. Raw gàddu gi nag loolee dafay wane ne kon yow boo jiitoo yaa man ña sa des ñëpp. Kon nag ña sa des bi yeboo ñu xam ne daan nañ leen jël bu amul werante. Loolee la ñu gis yéenekaay bi nga xam ne rek moo di Vox Populi. Ñu ñëw ci Walf Quotidien. Walf Quotidien dafa ñëw ci li nga xam ne rek mooy jogante gox goxaan yi ak coow yi nga xam ne ñu ngi ko ci nemmeeku jamono ji. Soo moyul nag mën na andi ay gàllankoor ci anam nga ñuy tëggee yi la élection. En tout cas lu mu ci manti doon, moom yéenekaay bi dikk na ca, def na ci ab gëstu bu yaatu. Bu ko defee nag ñoom it ñu mën caa gis. Ñu ñëw ci Source A. Source A yéenekaay bi dafa ñëw ci lépp lu nga xam ne mën na nekk gàllankoor, ay problème ci jongante gox goxaan yi, moo xam rejet yi nga xam ne jot nañu am. Te firnde bi mu jël moo di rejet bu liste bu Gëm Sa Bopp gannaaw ba ñu ko dugalee sa li nga xam ne moom mooy département bi. Problème bi nag nee nañu mandataire bu Bougane Gueye Dany dafa maanaam déposé wul à temps li nga xam ne moom mooy ak sàkkuteefam ngir ñu mën a maanaam appelé nangul ko listam. Loolee la Source A ñëw ci Gëm Sa Bopp, cour d'appel bu Saint-Louis. Lii tax na ñu rejeté listam, kon nag dafa teelul ñëw ci waxtoom. Waaye xam ngeen ne démb coow dafa am ca maire, député maire Moustapha Mbeng. Dafa jékki-jékki rek wax ne ñaar ci ay doomam dañu leen sàcc. En tout cas ñu jékki-jékki waxaat ne kon xale yi feeñ nañu.